Nag ñu ñëw ci wàllu garab gi, xam naa dañu am yoo xam ne moom du ñàkk nga présenté ñu ko.
Waaw.
Am na yow, est-ce que mës nañ la indil koo xamante ne maanaam dañoo ne maanaam raba ko jàpp wala jinne ko jàpp, ñu ñëw indil la ko, kenn mënu ci dara, ñu indil la ko nga faj ko, nit ñi gis ko carrément?
Xoolal, xam nga mënu ma wax tur.
Waaw, sutura loolu, sutura de, sutura boobu man maa ngi koy dégg nag. Am nga ko.
Voilà, am na jigéen boo xam ne bu ma toogee fii, nee na yaayam moo ko yónni nangam nangam. Ma ne wool sa yaay mu wax ak man. Mu ne yorul crédit, ma jox ko mu woo ba yaayam. Yaayam xam naa ko. Bu ñu waxee ba pare, nee na soxna maa ko yónni nii la nii la. Ah, ma ne kii de affaire seytaan moo nekk ci moom de. Nee na jàppale ma rek, dimbali ma rek. Loolu moo tax ma ne mu ñëw ci yow. Gis nga bu ma jàppee noppi bi, bu ma tufuli, daa wow koŋ.
Wadd.
Wow koŋ comme bant. Ma tourné ko, wow koŋ. Dama woo mbokkam yi, ñu jël, ñu teg, ma teg fee, ma jox leen saafara, dañ koo boot yóbbu ko. Ma ne su yeewoo ngeen jox lii. Bu ñu ko joxee saafara bi, soxnaa la doon wax, jinne bi moo doon wax, di wax histoire nu ma duggee ci xale bi, lu bëri la wax. Après ñu woo ma, ma dem. Bu ma gisee dafa bëgg naaw, ma téye ko. Bu ma ko nee tuuti noppi bi mu xebaat, ñu ne yow soxna looy wax? Ma ne Yàlla rek laay tudd.
Yàlla rek.
Loolu du jeex.
Ndeysaan.
Loolu du jeex.
Maanaam yow faj boobu am nga ci di, mais tamit ñi nga xam ne dañoo am problème ak seeni borom kër, jigéen ñi, ndax seen wàllu sëy, ndax yaa ngi leen ci mën a jàppale?
Bi bu baax, parce que pour boole ay nit, surtout ma jëkkër ak jabar, loolu tiyaaba ngay am. Soo gisee sëy buy tas, nga fexe ba taxaw ci ba Yàlla dogal sëy bi nekkaat normal, Yàlla rek moo lay fay. Loolu du jeex. Am na ñoo xam ne boo xëy na bokkuñu jikko, mais am na ñoo xam ne parfois jinne seytaan mooy dugg seen diggante, mais am na ñoo xam ne nit mooy dugg di liggéey di yàq seen diggante. Yooyu yëpp dañ koy gis quoi. Lu nekk ci biir dafa bëri.
Mais xale yi nag, maa ngi dégg ñuy wax ci wàllum tukki mi.
Tukki.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo bëgg visa wala ñi nga xam ne dañoo bëgg dem tey jii, ndax yaa ngi ciy def ay résultats yu mucc ayib?
Waaw, ñun xam nga man tur Yàlla laa yor. Ñun su ma bëggee taxaw say mbir, moom soo ma fay rek ma taxaw ci. Lu fay ñi taal ko, lu wàcc ñu yëkkati ko, lu doxul ñu fexe bu dox.
Maanaam diis lool lool ci fay bi.
Non.
Des fois mu diis, des fois mu oyof.
Waaw, ça n'est pas ci liggéey bi.
Waaw, ak ñu ngi koy oyofal.
Parce que balaa ngay dugg ci dara, da ngay xool lii la, nga doog a waxtaan ak boromam. Xaalis bi moom luy tax ngeen d'accord la rek. Adduna noonu la quoi. Waaw.
Dañu ñëw ci wàllu plante yi, dina am yoo xam ne dañu ko présenté xanaa.
Waaw, plante yi war naa am na, comme lu ma la doon wax ni jigéen bu munul am doom, Garab bi mu ngi fii.
Doom.
Boobu garab bi ndox la, mais garab la quoi, ñun ñoo koy defar. Voilà, ndox la, mu ngi fii.
Composé.
Voilà, bu hémorroïde bi ñu doon wax nii, boobu tamit ndox la, mu ngi fii. Boo tamit ngóore bi, sunguf bi.
Ñu tële impuissance.
Moom tamit mu ngi fii. Voilà, dafa bëri, dafa bëri, mu ngi fi.
Maanaam bu ngóor bi moom moo ngi dem fépp nee nga.
Wallahi maa ngi jaay Europe.
Di toj Europe.
Parce que su ma nee damay compter ba Canada. Ba Canada, garab bi day dem ba Canada. Ci poste lay dugg, poste parfois sax poste yi, police yi dañuy vérifier garab bi mbaa du drogue. Yooyu yëpp.
Ndax nu mu weexee.
Yooyu yëpp gis naa ko. Canada laa la wax. Même France sax parfois dañ koy def poste, parce que ñi nekk Paris, ñi nekk Rouen wala ñu nekk feneen feneen, parfois dañ koy dugal ci poste yi muy dem. Man sama garab moom partout lay dem.
Mais sangatu bi tamit yaa ngi ciy doxal.
Sangat bi ma ne ku ñu liggéey, incha Allah. Su dee nit moo la liggéey, lu lox defe rek loxo dindi.
Loxo mën na ko dindi.
Soo ñëwee ñi dindal la ko te Yàlla. Yàlla, voilà. Te su dee tamit sa mbir moo yàqu, parce que am na ñoo xam ne dañu lay yàqal ba nga yàqule, dañuy fexe ba defaral la, génne la ci loolu. Waaw, suñ la yàqalee, sa lépp day fay, sa lépp day taxaw, lu doon dox yëpp day arrêté. Soo ñëwee ci ñun nag, dañuy taal lépp, yëkkati luy doxal mbir mi daal, ñu doxal ko.
Ñun gis nañu si biir faj bi, maanaam gis nañ ci ay diplôme.
Waa, diplôme de
Loolu lu jar a wax ndax bi ñu ñëwee gis nañ ci ay diplôme yooyu.
Diplôme bi, ça veut dire que dafa am groupe bu ñu yor fi ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañu. Bon, soo munee, parce que foofu amul naxaate.
Waaw.
Bon, ñuy xam ne ñëpp ñooy d'accord, ñu xam ne lii mun na. Ñu jox la diplôme de reconnaissance boo xam ne mooy ñoom nangu nañu yow li ngay def nii.
Mën nga sa métier la.
Sa métier la. Mooy diplôme bi quoi.
Ba pare maa ngi dégg sa biir wax nga ne man lu ma munul damay naan munuma lii.
Waaw.
Parce que tamit loolu moo yombatul ci àdduna bii ñu nekk. Am na ñoo xam ne danañ lekk sa xaalis te duñu mën loolu, ba pare faj faju la, lekk sa xaalis ndax la dem. Te yow dangaa wax carrément mu leer na lii su ma ko mun dama naan munuma lii.
Man nit day ñëw fii, du ne seetal ma de, day ne soxna lii laa bëgg nga defal ma ko, mun naa la fay 500 000. Ma ne man mun naa ko, mais du ma ko def. Man kenn du ma jënd.
Waaw.
Lu ma munul tamit munuma ko, lu ma xamul xaw ma ko. Yàlla rek moo xam lépp, Yàlla rek moo mun lépp. Yàlla rek moo xam lépp, Yàlla rek moo mën lépp. Mais lu ma mënu moom mun naa ko, lu ma xam tamit xam naa ko.
Ndax di nga yëngu ci xam-xam bu ñuul?
Bon, xam-xam bu ñuul, xam nga, dafa bëri moom tamit, foofu tamit dafa yaatu.
Waaw.
Parce que xam-xam bu ñuul, boo yooyu détail yooyu moom mënuma koy détail, parce que xam nga rek bu ñuul la ko xam nga alxuraan moo neex wax expliquer.
Waaw.
Mais bu ñuul bi dafa boo déedéet du maîtriser de.
Ah, kon yaa ngi fa boobu.
Mu xam naa ko.
Waaw.
Xam nga yor.
Parce que boo wëree dëkk bi, wër réew mi.
Ma ne.
Di dugg feneen di génn, war ngaa mën a xam.
Yor pistolet taxul nga tiire nit.
Waaw, ah.
Ñun tamit dañuy xam noppi. Voilà, bu ñuul bi ça veut dire daa neexul expliquer.
Ah.
Voilà, parce que soo ne Voilà, misaale soo ma laaj affaire jinni seytaane yi, yooyu du mu ci sori, parce que seytaane moom seytaane la, mais nit moo gën a garaaw jinna.
koy réservé.
Ma wax la parce que loolu dafa am solo. Man Yàlla moo, Yàlla daal mooy def. Ku nekk Yàlla may na la ku ne. Parce que loo dund rek un jour rek Yàlla moo la, Yàlla la. Mais man jinne yu ma xam ci àdduna dafa bëri. Wala jinne yi nga xam ne damaa am problème ak ñoom, loolu dafa bëri. Man gis naa jinne yoo xam ne beneen palaat la lay ñëwee jógee di ñëw may xeex ak moom fii.
Maanaam am na ñooy jëflanteel.
Non, ça veut dire xëy na dafa amul luy tax ñu jote, mais du man dama lay du man du ma leen woo pour ma liggéey ak ñoom, déedéet.
Waaw.
Mais am na ñuy ñëw pour ma ànd ak ñoom liggéey, mais su dee liggéey bi arrangé wu ma dem du ma nangu.
Doo nangu.
Déedéet, su ma arrangé tamit ma nangu.
Waaw, dafa am lu muy laaj ak lu mu dul laaj.
Waaw, gis nga am na jinne yi nekk ci biir dex, man xam naa leen. Am na jinne yi nekk ci suuf, man xam naa leen. Ci suuf, su suuf suufaa.
Ci suuf, waaw.
Ñoom foofu la ñu dëkk. Am na jinne yi nekk comme par exemple géej bi nii, xam naa leen. Am na jinne yi nekk ci beneen planète, fekkee xam naa leen. L'essentiel nit fu may wax ak yow du lire rek et écrire, du foofu de. Non, xam nga soo gisee misaale nit ñi di ne kii nit guddi la. Ci wax. Lan mooy nit guddi? Xam nga nit guddi suy dem attaqué nit, moom nu mel noonu du demee noonu de. Moom day soppeeku.
Nekk beneen façon.
Voilà, beneen façon, day soppeeku. Mais ñun tamit dañuy soppeeku. Man damay soppeeku nekk ngelaw di dem. Mais su may nekk ngelaw di dem, du nii nga may gisee may dem. Déedéet, loolu xam-xam la. Man lu tax ñun ñuy tëdd fii di gis beneen planète fee, noonu lañ koy gisee?
Loolu Yàlla may.
Waaw, loolu Yàlla moo koy def. Gis nga, gis naa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon. Alxuraan laa tiim nii, Yàlla ak may gis mu may dégg. Al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis naa ko ñaari yoon. Gis nga malayka bi yoroo taw bi ak ngelaw bi, wallaahi gis naa ko. Gis nga su ma taxee wetam, gis nga nu ñu koy waxee sax, ticcel xaw ma la kii tëstal.
Waaw.
Su ma taxawee ci wetam, tànkam bi comme nit nu muy taxawee. Gis nga tëstal bi. Su ma taxawee man 1 mètre 75 ci tëstal bi laay yem. Moom romb na ndox bi, taw bi fu may jógee romb na foofu. Day tiim nii parce que moom romb na comme nii la. Taw bi di wàcc. Bon, ak yeneen, parce que man jinne boo xam ne jote naa ko moom, mais jinne bi daf ma bëggoon a rey, mais Yàlla nan la ma dimbalee. Man damay nekk ngelaw dugg ci moom, mu nekk statue du bouger. Damay nekk ngelaw dugg ci moom, nekk statue, jinne bi day nekk statue du bouger. Xam nga nit ñaata bët la yor? Ñaar.
Ñaar la.
Nit cinq bët la yor.
Ah.
Yenn ñett yi Yàlla moo ko def ci nit, bokkul ak yii. Nit dafa garaaw.
Dafa waaw.
Ñun dañuy soppeeku.
Voilà, gis nga mars bi passé, le 24 mars fii, damaa doon toog ak sa pala fii nii, damaa ñëw ay 11 heures ci suba rek, toog fii di wax téléphone rek, bunt yi dafa tëjoon, benn muus bu ngande ñëw taxaw fi, nee na ma nee na day tëb attaqué ma. Damaa teg sama portable bi def nii di tari, muus bu di yuuxu, du yuuxu, du yuuxu, muus bi dem ci biir néeg bi, ma topp ko, du yuuxu, muus bi di tourné, muus bi di mujj di saw, mujj muus bi di yuutu, muus bi da dee sa nii, ma koy joxoñ ni ba mu dee. Nit ñi fii.
Mais dañoo xam nga muusu lan la.
Mu seytaane la.
Ok.
Rey naa ko.
Nga ñëw.
Photo mu ngi fii, ñi ko fekkee tamit ñu ngi fii. Daa lo problème bi daa am rek, ma woo leen ñu ñëw. Mënuma si wax seen tur, mais ñu ngi fi.
Mais kon yow Malika bi ñoo ngi jëflanteeg yow ci tey jii lu baax, ñoo ngi jëflanteeg yow ci lépp loo xamante ne yow yaa ngi koy wan, maanaam li ñu naan comme say dëkkandoo, maanaam ñoom ñoo la gën a xam ko ñun. Maanaam tey jii li nga xam ne génne nga ko expliqué yow askan wi, xam nañ ci yow lu baree bare, ndax fii tey foofu taxaw ne Soxna dañ la koy wax ne la moo ngi.
Waaw, fii macha Allah, comme lu ma la wax rek, man 2010 laa commencé liggéey fii. Ñëpp jàmm laa seqal ak ñoom. Ku am woo, ku amul woo, ku am doole, ku amul doole, fii nag ñëpp laa seqal nag.
Macha Allah.
Du ma tudd tur de, mais ñëpp, ñi am ak ñi amul yëpp laa seqal, ñi am doole, ñi amul doole, ñëpp daal. Mënu ma tudd tur, mais man ñëpp laa seqal.
Léegi comme yow yaa ngi toj dëkk bi, yaa ngi toj àdduna, yaa ngi toj Europe, yaa ngi toj Sénégal, léegi ñun lii dafa nekk loo xamante ne da nga ko doon wala dafa ñëw ci yow rek directement, Yàlla may la ko, wala da nga ko doon?
Waaw, donn bi moom deuxième chance la. Première chance bi mooy Yàlla mooy maye, Yàlla moo ma may moom. Mais sama papa nee na yow yaay cinquième ki nga xam ne sëriñ ci famille bi.
Doon la.
Nga doon la. Waaw, man depuis suñu kër nag jinne nekk foofu, man ak ñoom ñoo ànd. Ma ne la ñu ngi ci suufa su booba nag 12 ans laa yor. Ah, sama âge bi 12 ans la woon. Xam nga boobu jànguma, aw ma fit. Loolu Yàlla la. 12 ans maa ngi ànd ak jinne.
May bi Yàlla la.
Xoolal, Yàlla mu ngi may dégg, mu ngi may gis. Alxuraan laa yor nii. Man dem naa ba asamaan bi, dugal sama loxo bi ci dal bi, mais su ma defee ne dara du dégg, dara du takk sama loxo. Wallahi taala, Yàlla ngi may dégg, mu may gis, te Alxuraan laa tiim.
Loolu kéemaane la di.
Yàlla moo ko def, man loolu kéemaane moo ci man.
Tey ji lu ñu mën a wax ci Soxna, maanaam Soxna comme amul leen lu ko jaaxal def naa.
Ma ne la lee leen rek moo ma jaaxal, Yàlla.
Cey.
Jinne jaaxaluma, rawaan man gis nga man rawaan la, man rawaan soo gisee may soppeeku nag ngelaw, rawaan moo tax di.
Dëkkee wula noonu.
Man jinne ñemewuma, loolu Yàlla moo ko def. Man yàgg naa ànd ak jinne. Xoolal, nit bu mu tiitaroo ci jinne, déli tiitaroo ci Yàlla. Nit moo gën a garaaw, ñi jàng xam nañ ko, nit moo gën a garaaw jinne. Jinne lu mu am vitesse 1000, nit mun na ko 10 000 vitesse, ñoo bokkul sax.
Léegi est-ce que am nga ay cuuraay yoo xamante ne tey jii pour ku jinne jàpp wala ay Am na cuuraay yoo xam ne yaa ngi koy joxe def naa.
Waaw, affaire seytaane. Waaw, cuuraay ça veut dire ay garab.
Baa du cher cuuraay yi?
Non, xam nga faj amul prix.
Cuuraay moom fi daal si bagage la bokk.
Cuuraay sunguf woo, reen yi woo, da bëri, dafa bëri. Am na reen yoo xam ne dañ ko suuroo, ça n'est pas nit ki garab bu koy faj daal.
Léegi yow lan ngay wax waa seen leerlu bi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon, ànd ko cadre bi Abdou Aziz, ànd koog Soxna Binta Mata Baye Fall ci bi ñu lay doon laaj yow lan nga leen di wax tey ji, ñoom ñu ñëw wax tey ji fii ci Malika ñëw seet si la.
Macha Allah.
Nga defal ñu ceeb bu neex tamit nag.
Kontaan naa trop, Binta, Matar ak Abdou Aziz ba ak ñi nekk seen ginnaaw. Leral TV barkel.
Amiin.
Yal na nekk seen fii ak déwén mu nekk seen boo xam ne doole lay doon ci Sénégal.
Amiin.
Ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla. Yal na barkel lépp.
Amiin, amiin.
Yal na barkel seen liggéey bi.
Amiin, amiin.
Yàlla ngeen féete ci kanam.
Raw ñëpp nag.
Amiin.
Incha Allah.
Waaw, comme niñ leen koy waxoon rek, sëñ Soxuna moom nekk fii ci Malika, ci booru police bi. Boo ñëwee, numéro bi dina nekk ci barre d'écran bi, di ngeen ko ci gis. Képp ku ko soxla, da ngay woote ci numéro boobu. Boo wootee ci moom, dina recevoir, ñu fekk si la, nga ñëw fekk si ko fii ci Malika. Maanaam mooy liggéey lu mucc ayib. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.